أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أنار الوجود بطلعة خير البرية محمد خمر الهداية وكوكب العناية الربانية مصباح الرحمة مرسلة وشمس الدين إسلام من تولاه مولاه بالحفظ والحماية والرعاية السرمدية وأعلى مقامه فوق كل مقام وفضله على الأنبياء والمرسلين ذوي المراتب العلية، فكان للأولين مبتدأ وللآخرين ختاما، وشرف أمته على أمة السابقة القبلية. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. نحييكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki pas-pas yi, gannaaw bi nu santatee Mawlaana tabaraka wa taala, julli ci sangam bu tedd boobu di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu kilifa diine yi, tabaarakallahu, xalifa généraux yi nekk ci réew mi, di nuyu sunu kilifa Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des talibé Cheikh, waaye nuyu Sëriñ Muntaqa Mbàkke, xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, dem ba Yoof nuyu fa sunu xalifa maam Abdullahi Thiaw Laay, waaye dem ba Medina Baye, tabaarakallahu, nuyu fa sunu xalifa maam Cheikh al Islam maam Baye Niass, waaye tabaarakallahu noonu la ñuy demee Njaasaan nuyu xalifa ba maam Cheikh Bou Kunta borom Njaasaan. Yal na Yàlla guddal seen fan, waaye doxantu ba Canaba nuyu tabaarakallahu xalifa maam Amari Ndak Seck. Ñaan sunu borom xalifa généraux yi, yal na Yàlla dolli leen a defal jàmm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ci hôpitaux yi ñaanal ñi fa nekk, yal na Yàlla saafaral leen, waaye dem ba kaso ba ñaanal ñi fa ne, yal na Yàlla may leen ñu delluwaat ci seeni njaboot bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Réew mi di Sénégal, yal na fi Yàlla dollee def jàmm. Mbokk yi nga xam ni ñooy déglu seen télé bi di Xéwal TV, tabaarakallahu, ñu nuyu borom kër gi Xaaji Bas Xéwal, ñu ñaanal ko, yal na Yàlla guddal fanam, waaye nuyu caméraman yi, ñaanal leen Xaaji Cheikh Mbacke, tabaarakallahu, moo nekk ci technique bi, ñaan sunu borom yal na Yàlla guddal seen fan te yokk seen wér, waaye di nuyu ñi nga xam ni ñooy suivre seen émission, première émission bi nga xam ni mooy Fina u Rasul di ëtt Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki leen koy présenté seen mbokk seen xarit Xaaji Magay Kayre, ànd koog seen mbokk seen xarit Oustaz Pape Samba Diop, fii ci Xéwal TV lay amee alxames bu jot. Tabaarakallahu, di jaajëfal képp koo xam ni yaa ngi jàkkaarloog seen télé bii di Xéwal TV. Bu ko defee noonu rek la ñuy def, jël kàddu gi jox Xaaji Magay Kayre mu duggal leen ci seen animation, tooyal xol yi ba mu tooy xepp ci borom barrière or ba tëdd Madinatul Munawwara Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaaji Magay, soppe yaa ngoog, xarit yaa ngoog, bismillah.
سرى طيف من يا أخي قد هوى به قلب في الهرى منطوى.
طيف من يا أخي قد هوى به قلب في الهرى.
بيننا سيد حاج مالك سي فداء قد استدع عن به فما لمداوي دواء
طيف من يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام.
بيننا مام خليفة بيني فإني مسعوف قلبي دانا لتجكر طيف جنام.
طيف من يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام.
بيننا مام خليفة بيني فإن كان دغريات اللوم بزا أمي والبهرين سفي
بين بين سرى طيف من يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام.
بيننا مام خليفة بيني فكم جاهد مجهلين قد غدا به سارة رزيد ما
بين طيف من يا أخي هوى به قلب في الغرام.
Mbay nee na Maam Xalifa Mbay di fakam jàngi jigile na xad gana bigi zara mursida man
عيني ما بين ترى أكمام بين سرى طيف من يا أخي قد هوى به
Maam Mbay ne bigi xalbu fi Maam Xalifa Mbay ni fakam tali rizalil ila jana bil maliki sadid
الغرام. ثاني ما بين ملك الويل خليفة بين سرى طيف من يا أخي قد غوى به قلب في الغرام.
Xalifa bi ne bi xalbu fi Maam Xalifa Mbay ni salaatun salaamun ala man sahar sara laylahu wa sama
صلاة سلام ما بين ويل الخليفة بين سرى طيف من يا أخي قد هوى به قلب في الغرام.
قل به قلبه في سيد حاج مالك سي سرى ليله وسماته سرى ليله وسماته
ليلة وسما بيتنا ليلة ما خليفة بين سرى ليلة وسما قد سرى ليلة
ليله بين سرى ليله وسماته.
سما.
Samin umru durra bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xaj maa gay xol yépp tooy nanu, yal na Yàlla fay la bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla gën a wéral baat bi ci barki Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre seen émission bii tabarakallahu di Finaa ur Rasul, yaakaar naa ni ku jàkkaarloog télé bi bég nga, sa xol neexaat na ngir Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jamono bii ñu toll nag namm nañu tànt Sayyiduna Muhammad yi. Kon xaj maa gay mi nu bégal ci yonent bi, yaakaar naa ni fii rek lañ koy kar, muy Finaa ur Rasul, guddi aljuma bu jot tabarakallahu ñu kar ko, mu bégal nu ci Sayyiduna Muhammad. Yàlla na nu yàgg bégal. Mbokk yi, mu mel ni nag li olof naan lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole. Te yaakaar naa ni train bu jubee kaar nag war naa korne, train bu jubee gaar war naa korne. Mbokk yi, li nga xam ne moom la ñuy bëgg dëgmal mooy tabaski. Te tabaski nag dafa am lu ko waral. Loo gis rek li kulli shay'in sababun, am na lu ko sabab. Xaj maa gay waaw, te Sénégal nag bëri na kuy riir wuti tabaski te xamoo lu sabab tabaski, te bëri na kuy riir di wuti tabaski te xamoo ni sunna la wala farata la. Waaye tabaski sunna la. Mu mel ni li daloon suuf ak asamaan rek, suuf ak asamaan, yëg nga ni li waral yonent bi jëli julli, xam nga lan la? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asamaan dafa mës a toog, suuf ni ko maa la gën. Asamaan ni ko suuf looy wax nii? Mu ni ko maa la gën. Mu ni ko lu tax nga wax ko? Mu ni ko ndax ki gën a tedd te mooy Sayyiduna Muhammad sama kaw lay dox. Asamaan ni Yàlla yaay àtte ndax yow yaa maandu. Yàlla jékki-jékki yebal yonent Yàlla Muhammad ni ko rañaanal nga dem, dama laa nam yow Sayyiduna Muhammad. Xista boobu taxumaa jug, waaye bi mu demee moom Sayyiduna Muhammad ca kaw, ñu jékki-jékki asamaan ni suuf loo waxati léegi yaa ma gën? Mu ni ko déedéet, yonent bi ñëw na ci yow, ñëw na ci man. Kon 1-1 ex aequo nanu. Nga yëg ni nag tabaski li ko sabab mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaam, semaine bi daan na ci giseeg sa sunu boroom, sunu boroom jox ko feuille de la route, mooy programme bi muy woote ci tawxiid moom Ibrahima. Ibrahima bis muy dox gis ñaari xale yu njaaloo, ñaari xale yu njaaloo. Ibrahima ni Yàlla xale yii de li ñuy def neexuma, ay Yàlla rey leen. Yàlla rey leen. Ndax yonentu lu mu wax Yàlla, Yàlla def ko. Yàlla rey leen. Bi mu leen reyee, Ibrahima ni rabbi inni zahibun ila rabbi sayahdini. Loolu la Ibrahima wax, maa ngi dellu sunu borom bi nga xam ne mooy jubal nit ñi.
Comme que nag la ma bëggoon Yàlla def na ko, kontaan naa. Ibrahima dellu ci boroomam, moom Ibrahima. Jékki-jékki Ibrahima toog ni rabbi habli min as-saalihin. Déggal Ibrahima, Yàlla Yàlla nag ma may doom ju baax ju yiw. Xaj maa gay kon doom ju yiw ndekete jar naa ñaan, doom ju baax jar naa ñaan, ndax dafay noppal wëy juram, day noppal papa, day noppal yaay. Waaye xaaji maa gay am na doom yoo xam ni bu nu génnee ci kër, tant que dugg si tunu ci kër gi ak jàmm, baay du nelaw, yaay du nelaw, ndax fitna rek. Moo tax alquran ni innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Am na doom yoo xam ne ak alal yoo xam ne fitna rek lay jural borom.
Dëgg la.
Am na doom yoo xam ni semaine bu jot auto police seet si leen, ñooñu ay fitna lañu.
Billaahi.
Kon booy ñaan doom, loo bëgg doom doom doom, ñaanal doom ju baax. Moo tax Ibrahima ni rabbi habli min as-saalihin, Yàlla Yàlla nag ma may doom ju baax. Yàlla may ko doom ju baax, Cerno Abu. Doom jooju moo tax Yàlla ni fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Yàlla may ko doom joo xam ni doom ju éloquent la, doom joo xam ni baayam bu ko xoolee sax mu xam li mu ko wax, doom ju tegu ci siraatal mustaqim la ko Yàlla may. Xam nga doom jooju mooy kan? Mooy Ismaila alayhi salaam. Ismaila wax naa la léegi ni giiru arab yi moo leen jur, te Abdul Muttalib fa la soqi ko. Abdul Muttalib moo jur Abdullahi, Abdullahi jur Seydina Muhammad. Giiru arab yépp Ismaila.
Ismail.
Moo tax Seydina Ali ca wayam boobu mu naan Ismailun ko jug Ismaila la, nasabuhu Ismailun.
Ismail.
Waaw, ko jug maam Ismaila la, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ca Elam.
Mu may ko doom muy Ismaila, te bi mu koy may doom boobu mook Saarata sëy nanu lu yàgg bay bëgg nekk mag, te Yàlla dénku leen ko.
Wallahi.
Moo tax doom kenn du ko yàkkamti, bu jotee rek ñëw.
Wallahi.
Da ngay gis koo xam ne day toog ba yaakaar ni Yàlla du ko may doom, Yàlla may ko doom. Nan ko ñaan rek. Ibrahima Yàlla may ko Ismaila. Bis Ibrahima tëdd gént sunu borom naan ko sa doom ji rey ko.
Allahu akbar.
Ibrahima tëddaat gént ko, Ibrahima tëddaat gént ko ba muy ñetti yoon. Te yonantu lu mu gént dëgg la. Yonantu nag ak ñun bokkunu, ñun nag dañuy reer ba suur, naan ba màndi, fanaane nelaw ba biir set, naan li ma gént di gént rek, te gént ya dara du ci dëgg nag.
Ndeysaan.
Yonantu nag lu mu gént dëgg la. Moo tax boo géntee mbir léeg-léeg bàyyil ba mu ñett, en général dëgg lay doon.
Dëgg la.
Ibrahima jékki-jékki dem waxtaan ak Saarata,
Ndeysaan.
ni ko ah soxna si, mbir xew na de, démb de damaa tëdd Yàlla ni sunu doom ji munu dénk nan ko rey, ndax ñoom ñaar a ko bokk. Mais complicité bi am ci diggante Ibrahima ak Saarata, xoola ni nu déggoowee. Moo tax soxna soo ko amee dee ko teral, loo xam wax ko, loo am jox ko, te bu ko nëbb dara. Ngeen nekk ay complicité, ndax Ibrahima bu doon Saarata déggalu ko li mu ko proposé du ko nangu. Waaye Ibrahima daa yor ni mu war a yoree Saarata, yor bu rafet. Waaye góor ñi léegi amuñu jotu yor kenn. Xaaji Maagay dañuy lambar lambari rek, kalaasu Abu gi amuñu jotu yar benn soxna.
Dëgg la de. Wallahi.
Waaw, balaa ñoo ñëw ci kër gi sax tëdd si, soxna yi nelaw, doom yi nelaw. Te du noonu nag, léeg-léeg toog di waxtaan ak soxna si, di sottanteeg moom xalaat dafa baax. Kon yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ni yaa bunayya inni ara fi manami anni azbaxuka. Allahu akbar. Ah doom, damaa gént Yàlla ne naa la rey.
Allahu akbar.
Ay Abu ko sa baay waxoon fii, ah ay ku ko sa baay waxoon fii, non doo ci yam sax, da nga koy dóor ba noppi génn dëkk bi.
Wallahi. Daw génn dëkk bi. Waaw.
Ku sa baay waxoon ni Yàlla nee na naa la rey, da nga koy dóor ba noppi, moom ngay rey ci boppam, moom ngay rey ca saasa. Waaye xoola, xam nga lu mu ko ci teg? Fanzur maza tara.
Oh. Cey.
Papa, xoola lu la soob nga def ko, digle sunu boroom la.
Ndeysaan.
Yaa abati if'al ma tu'marun sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Yàllaa la ko wax, bàyyi li la Yàlla digal def ko, Yàlla dina ma boole ma bokk ci way muñ yi. Seytaane ñëw. Ibrahima nag bi nga xamee ni mbir mi mat na, falamma balaa ma'ahu sha'ya, muy waaj pour dem defi mission bi ko sunu borom digal, seytaane ñëw. Seytaane bi mu ñëwee, xaaj maagee, xam nga lu mu ko wax? Yow ni nga yéexee am doom, Yàlla dénk la doom joo xam ni jantal booy la, muy Ismaila, ndax Ismaila dafa rafetoon lool. Mu ni ko Yàlla dénk la ko, nga naan da nga koy rey, lii du xalaat, bàyyi yi ngay def, lii musu fee am ci dëkk bi.
Ibrahima jël xeer sànni ko. Seytaane daw ca Saarata ni ko yow Yàlla dénku la dul doom ji, doom ju rafet, doom ju jantal, ñëpp bëgg ko, sa borom kër ni da koy rey nga d'accord. Mu sànni ko xeer. Mu dem ci Ismaila, Ismaila toroxal ko, sànni ko xeer.
Waaw.
Xeer yooyu mooy waral sànni jamra. Ah, moo waral jamra de.
Jamra.
Bi nga xamee ni nag mbir mi mat na, Ibrahima dem war a tëral doomam jooju ñuy wax Ismaila, mu war koo tëral xaaji Maagay, war koo rendi. Allahu akbar. Lu tiisa ngoog mbokk yi, lu mettee ngoog. Xoola doom ji nga jur nga war koo tëral, sa boroom digal la nga tëral ko pour nga rendi ko. Ñu dem ba Ibrahima gas pax tëral Ismaila, jël paaka ba di dawal.
Allahu akbar.
Mu jël paaka ba di dawal, jël paaka ba di dawal, paaka ba bañ. Léeg-léeg Ibrahima hésité du dawal. Yàlla ni ko Ibrahima, xanaa waxuma la nga rey xale bi. Ibrahima looy niig niigal, reyal xale bi. Mu ni ko ay Yàlla, damaa am ñeewant. Doom ji ni ko bàyyi, xam nga nan ngay def? Bàyyi, da ngay takk sama ñaari bët, takkal bët yi, takkal ñaari loxo yi, ndax léeg-léeg mën nga maa rey, ma xool la nga dawal bëtu cofeel nga bàyyi, te bu boobaa sa mission doo ko assuré. Sa mission bu boobaa du mat. Bàyyi, da ngay takk sama ñaari bët, bàyyi takk sama ñaari loxo, bàyyi takk sama ñaari tànk, ndax léeg-léeg mën nga maa bëgg rey, ma fettaxu sama loxo wala ma fettaxu sama tànk, nga dawal yërmande bàyyi. Bàyyi bu boobaa ndigal li day du mat. Allahu akbar. Ah mbokk yi, ñu jékki-jékki Yàlla ni Jibril alayhi salaam, sama jaam yi kat kontaan naa ci ñoom, sama jaam yi kat la ma leen digal ña nga ca. Jibril, dama bëgg nga jël benn xar, mu jëlee ko aljana, puus Ismaila teg xar ba.
Ndeysaan.
Mu puus Ismaila teg xar ba. Ñu jékki-jékki Ibrahima dawal, deret bi ni car, te mooy xar ba. Wa fadaynaahu bi zibqil azim, Yàlla ko wattee xar ba. Moo tax nga dégg ca waykat ba mu naan bu xar ma ñëwutoon, wax ko maa gay.
Bu xar ma ñëwul woon ñu rendi la, bu xar ma ñëwul woon ñu rendi la.
Muhammadu Lamin
Képp ku fi doon taaw te Tabaski wu ñu la, war nga ko gërëmee Rasulullah.
way leen baay Abdoulaye mooy baayu Nabi, yaay Aminata mooy yaayu Nabi, Alimatu Saadiya nabal Nabi, jirim la woon ya Rasulullah.
Bay Abdallah ay waay yaay Aminata ndeysaan Xalimatu si ca kaw yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla ni ko woonu bàyyi rendil sa doom, ka tax ñu indi xar ma tuddee ko Ismaila ko koy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadu Lamin
Waaw, kon tabaski ndekete bu xar ba ñëwutoon, kon maa gay ku juddu nekk taaw dan lay rey. Bu xar ba ñëwutoon ñu rendinu.
Wallaahi.
Ah, bu xar ma ñëwutoon, bu boobaa ku juddu nekk taaw dan lay rendi. Waaye Yàlla ci yërmandeem jël Ismaila remplacé ko xar ma.
Waaw.
Wa fadaynaahu bi zibqil azim. Moo tax tabaski xar la.
La ilaha illallah.
Xoola giléem li muy màgg-màgg du tabaski, xoola nag li muy màgg-màgg du tabaski.
Ay.
Kon tabaski xar la.
Xar la.
Waa mbokk yi, lan ngay jàngee ci sunna soosu nga xam ni sunna maam Ibrahima la alayhi salaam? Tabaski du farata de. Yow miy fitnaal sa boroom kër, xoolal ci Saarata. Yow jigéen bi jàngal ki jur sa doom ñu ni la rey ko. Kon bu tabaski jotee, bu sa boroom kër amul xar, war nga koo muñ ngir jigéen ji nga xam ni moo jëfe woon ndigal. Kon yow ku góor ki tamit nga jàng ci maam Ibrahima, waaw yow doom ji nga jàng ci maam Ismaila, ndax ñett ñooñu rek moo tax Yàlla ni watrakna alayhi fil axirin, salaamun ala Ibrahim wa kazalika najzil muhsinin. Yàlla nee na ma bàyyi tabaski nag ngeen ciy barkeelu. Moo tax tabaski sunna Seyduna Muhammad la, dañ ciy barkeelu, du farata, sunna yonent bi la. Moo tax mu ni watrakna alayhi fil axirin, ma bàyyi ñi mujj ñi te mooy ñun ñii pour ñu barkeelu ci tabaski bi.
Ndeysaan.
Mu ni salaamun ala Ibrahima, jàmm nekk na ci Ibrahima ndax jëfe na ndigal ba Yàlla defal ko jàmm. Wa salaamun ala Saarata, jàmm nekk na ci Saarata ndax jëfe na ndigal ba Yàlla defal ko jàmm. Wa salaamun ala Ismaila, Jàmm nekk na ci Ismaila ndax jëfe na ndigal ba Yàlla defal ko jàmm. Wa kadhalika najzil muhsinin. Ñun ñi nga xam ne nag ñooy roy ci loolu te rafetal te def tabaski ni nu ko Yàlla waxe, ni nu ko Yàlla digalee, ñu defee ko noonu te xam ni sunna la, te sunna la boo du farata, te ku ko amul ku ne wàcc na la. Ndax yonent bi rayoon na xar moo xam ni képp ku amul tabaski na nga yëg ni xar ma yonent bi rayoon ca ngay dugg. Xaaji maa géy, lii tabaarakallahu ci gàttal ci tënk mooy tabaski. Yaakaar naa ni mbokk yi li nu dese ci ay minutes bëriwul. Bu ko defee xaaj maa géy nga tabarukan barkeeluwaat insha allahu rabbuna. Boo noppee rek ñu tëj ñaanal mbooloo mi, ñi nga xam ni ñoo ni seetaan, ñi xam ni ñoo nekk ci gox yi fasantikoo yi, fu nit mën a nekk rek tabaarakallahu yaa ngi suivre sa émission bii di Finaa ur Rasul, ëtt Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaj maa gay, bismillah.
Kenn du Xalifa Mbay borom minti bi maxna kenn du ndeysaan.
Waaw. Wala sambay na kenn du Xalifa Mbay borom minti bi maxna.
Ana soppay Mam Xalifa, kenn du Sëñ Babacar Si borom minti bi maxna kenn du ndeysaan.
Waaw wallaay boromin Babakar sunu maam la kenn du Xalifa Mbay borom minti bi maxna.
Ana soppay Maam Xalifa, kenn du Sëñ Babacar Si borom minti bi maxna kenn du waaw la minti.
Waaw wallaay wala sambay na kenn du Xalifa Mbay borom minti bi maxna.
Yéen Tijaan bëgg leen mbay, gëm leen mbay, acca bëgg leen mbay, gëm leen mbay, jësil leen mbay, jox nañu mbay seen xol yi, kenn du Babacar borom minti bi maxna kenn du xali ay way borom minti bi def leen ni mbay doomi garmi la, aca mbay doomi garmi, Maam Maodo baay ba Daba Njaay yaayam waalo waalo la borom minti bi maxna kenn du xali ndeysaan borom minti bi ma aca Ali ba mbay mi sal zambay na xalifa ho Ali ba mbay mi sal zambay na xalifa
Gëm leen Mbay, bëgg leen Mbay, gëm leen Mbay, jox ay waay joxu leen Mbay seen xol yi. Lay lay la la Babakar sunu maam la kenn du Xalifa Mbay borom minti bi maxna. Garmila may garmila ay waay daba njaay yaayam. Lay lay la la Babakar sunu maam la kenn du Xalifa Mbay borom minti bi maxna. Yoo Xalifa yaay daba njaay yee Xalifa yaay daba njaay
ay way Ali ba mbay mi sal zambay na xalifa yaay da samaam Daba Njaay Daba Njaay maam xalifa soxna Rokhaya Njaay borom minti bi maxna kenn du xali ndeysaan borom minti bi maxna gor sañu làkkoon babal yanaan rototot moo di kan bay ma ñu làkkoon Ndakaaru ge muy bëgg a xar di kan gor sañu làkkoon Ndakaaru ge muy bëgg a xar
naan Xalifa yaay daba njaay daba njaay lay lay la la wala sambay naar kenn du Xalifa Mbay borom minti bi maxna. Kooku mooy Sëñ Babacar, kooku mooy Sëñ Babacar, kooku mooy Sëñ Babacar,
bay ma ñu làkkoon babal yanaan rototot moo di mbay si mbay si mbay si mbay si mbay si mbay si ngaay loxo yi mbay si mbay si mbay si mbay si mbay si mbay si ngaay ana soppay xalifa kum ku ci jaral sa loxo yaa mbay si daagu kenn yënguwul samp mbay ba kenn felu ko mbër ya naan dawal bu ko laal yaay mbërum Tiwaawan mbay maa bëggoon a mel ni ki mbay mbaa ma am ku mel ni ki mbay waaju mel ni mbay du fi am dootu fi am te dootu fi am waaju mel ni mbay du fi am dootu fi am te dootu fi am josil nañu mbay jox nañu mbay suñu xol yi kenn du Babacar borom minti bi maxna.
kooku mooy Sëñ Babacar. Bay si bay, waaw wallaay bay si bay, waaw wallaay bay si bay, bayu al amin bay si bay, wallaay bay si bay, bayu Seex Tijaan bay si bay, wallaay bay si bay, waaw wallaay bay si bay, yeye bay si bay, bayu Seex Tijaan bay si bay, waaw wallaay bay si bay, waaw wallaay bay si bay, waaw wallaay bay si bay, bayu Pap Malik bay si bay, waaw wallaay bay si bay, te dootu fi am bay si bay, bay doy seen xol yi. Lay lay la la waaw mbay.
Tabaarakallahu mbokk yi, kon tabaarakallahu ñu amati mbégte bu baax a baax a baax a baax di kontaan ci seen émission bi di Finaa ur Rasul, muy ëtt Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi nag buñ ko waxee tudd saxaaba yi, yonent bi buñ ko waxee tudd mag ñu baax. Kon yonent bi daal képp ku baax ku ne daal sa référence ngoog muy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku bëgg xam kane yonent bi ak Seydina Muhammad nan la daan doxee ci biir péncam, Ak mag ñi nan lan daan royee Seydina Muhammad ci biir seeni pénc. Da ngay bàyyi xel Finaa ur Rasul fii rek lay xewee, du xewee ci beneen télé bu dul Xéwal TV. Tabaarakallahu mbokk yi, ngeen ànd kook seen soppe yu tedd yii Xaaji Magay Kayre, te yaakaar naa ni ku ne kontaan na alxames bu jot mbokk yi, bu ko kenn tardé.
Alxames alxames.
Di nuyu nag suñu soppe yi tabaarakallahu, noonu rek la ñuy def dem ba Dakar nuyu fa responsable moral Xaaji Birahim Ñang, responsable moral Nuuru Nabi, waaye nuyu suñu frère Xaaji Mouhamed Ñang ca Ouest Foire moom it tabaarakallahu, nuyu famille Alxaaji Tidiane Ñang bu baax a baax, Alxaaji Mouhamadul Amin Ñang, waaye nuyu suñu waajur yu tedd yi Adja Zeynabu, yal na Yàlla guddal fanam te yokk wéram bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Xaaji Magay, foofu rek la ñuy teg suñu loxo jox la kàddu gi.
Di ñaanal ñi nga xam ne ñooy topp émission bi yëpp, tabarakallahu, ñi ci réew mi ak ñi ci biti réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax. Comme ni mu ko waxee, incha allahu rabbi alxamis bu jot incha allah rabbi ñu ngi ànd ak soppe Yonent bi yëpp fii ci télé bii di Xéwal TV. Di ñaan nag ñëpp abonné incha allahu rabbi. Di sant suñu rakk yi ñu àndaloon, Thierno Abou, Thierno Xaaji Saliou Mbay, tabarakallahu, ak gaa yëpp tabarakallahu. Nuyu borom télé bi, directeur général Xaaji Bas Bamba Xéwal, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk xéwalam, dolli guddal fanam ci barke Yonent bi. Mu ngi noonu incha allah rabbi jeudi bii di ñëw incha allah rabbi xaaji maa ngi ak yeneen daanaan ci kàttanu Yàlla incha allah. Su ko defee rek loolu moo doonoon kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz Pape bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha
Wabnayhimu sibtayni a'laamil huda
wa bi sahbihi wa tabiina lahum fagu
saadaatuna ahlul makaarimi wan nada.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.